Ñoon Thiaroye war na mën a am sax benn district ñu yëgal plateau sanitaire bi, ndax fii ñi fi ñëw sibiru du jeex te moment nawet la ñu nekk. Insalubrité bi fépp la ci Sénégal, mais nag Thiaroye alhamdulilah jeunes yi taxaw nañu, jox nañ leen ay moto pompe, ñu ngay pompe ndox yi nga xam ne mi ngi ci biir gox yi. Man sama kanam je suis témoin oculaire, fekk ñu jox leen ay moto pompe yoo xam c'est hybride, yoo xamante ne mën na dawee courant, mën na dawee ak hydrocarbure. Donc yooyu yëpp ñu gis ko, ñu gën taxaw rek. Li ñuy wax mooy bu Thiaroye gépp taxawee ànd xeex inondation yi dina fi jóg. Loolu du wàllu maire, du cëru maire kese, c'est toute la population qui doit se lever et faire face à ces inondations là, évacuer les eaux pour que ñu moytu li nga xam ne mooy paludisme bi nga xam ne mu ngi wax dëgg Yàlla lor ñu bari.
D'accord, jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Mouhamed Diop, ni nga ko déggee, moom mooy Mouhamed, moom mooy Mamadou Fall, ñu gën ko xam ni Mamadou Fall Sekane, bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy taxawu gox bi, mais rawatina également ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu nekk di jànkonteel. Thiaroye-sur-Mer nag, ku fi ñëw di nga xam ne dëkkin bu métti la askan wi fi yeewoo nekkee, ndax ndox mi tilim na ba jéggi dayoo. Également ni muy taggee dafa doy waar. Wax nañu ko sànq, wàllum wërgu yaram forcément dafay laal aspect boobu, daf ciy daal di dugg. Li ko waral mooy xam nañu nawet bi yooyu jamono ji bu ñu duggee ci ndox mu tilim mi génn di matt ñi nga xam ne ñoom ñoo di njaboot gi itam, ba léegi day jur loraange jëm ci wàllum wërgu yaram. Kon ni ñu ko mën a waxee mu di situation bu Thiaroye-sur-Mer doy na waar ci wàllum nekkin, mais également ci wàllum mbënn mi ak ni mu fiy demee, comme ni ngeen ko gisee ci image yi. Mu nekkoon Alioune Badara Dieng, Mouhamed Diop ci caméra bi, wala boog Mouhamed Diaw ci caméra bi, fii ci Thiaroye-sur-Mer pour la Sen TV.
Merci beaucoup Aliou Dieng, yaag sa caméraman Mohamed Dieng et puis Mohamed plutôt Diaw. Moom itam ñu leen di masaw aussi ci taw bi. C'est à l'image de beaucoup de localités aujourd'hui. Moom Dakar asamaan si neexul et un peu partout à travers le Sénégal mi ngi taw bu baax a baax. Alors Bachir, balaa ñuy dem ci waaw.
Kii day ñuy waxal ni day moo ma yar. Mamadou Fall Sekane.
Ah oui, à Thiaroye.
Sekane à Thiaroye.
Vous êtes de Thiaroye alors?
Je suis de Vélingara, j'ai grandi à Thiaroye.
Ah, vous êtes.
Sama yaay moo fa nekkoon sage-femme. Liggéey na fa 18 ans. Yàgg nañ fa.
Thiaroye.
Man Thiaroye laa gën a miin feneen sax.
Kon yow booy Dakar nga.
Non, waaw, mais Sekane moomu dañ koy nuyu bu baax.
Merci.
Nuyu itam ñu nekk si koñ yëpp, ay Mbay Saar Bey, ay Bira Ndiaye nekkatu fa sax léegi, moom waa Mbaaw la. Ak ñeneen ak ñeneen, mais lu muy wax ni lu ñu dund la.
Très bien.
Parce que particularité Thiaroye mooy bu nawet ab jotee, am na armeel yoo xam ne kenn mënu fa suul. Parce que armeel bi day inondé, mu am beneen armeel bu nekk beneen quartier bu ñuy wax Orix bu ñu naan yóbbu kii. Donc lu muy wax ni c'est dommage parce que les eaux de Tivaouane, de Diamaguène, De Diacksao ñooy wàcc ñëw fees Thiaroye, te boo ko utalul fu mu jaar dem rek nit ñi dañuy
day wàcc. En plus jafe-jafe ñu am ci wàllu assainissement. Ameth Ndoye, ñu ngi lay nuyu, dalal la ak mbënd mi.
Maa lay fay Mouhamed.
Waaw.
Di nuyu co-débatteurs yi ci plateau bi yëpp. Comme damaa yéex a ñëw ci kaw. Tardé wu ma, Mouhamed.
Waaw, yaa ngi woon fi, yaa ñu
Waaw, maa ngi woon ci kër gi, maa ngi jiitu woon, nekkoon ci yeneen yi liggéey. Ci biir kër gi. Dugg génnaat, moo tax ma yéex a yéeg ci kaw ndumbelaan bi, mais maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa ngën gi dëkk, waa Sébikotane. Di masawu sénégalais yëpp. Balaa may dugg ci sujet bi très rapidement, xam nga sànq bi may ñëw laa fekk Bachir di wax lu am solo, moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo leen teg tey fi ñu nekk. Ñoom ñoo nekk ci ay jafe-jafe, fi ñu leen teg ñoom jéemuñu faa yëngu sax fekki leen ngir dimbali leen. Looloo ci gën a garaaw. Mooy que waxuñu bu ñu demee ñu naan ndox mi wala ñu yóbbu ko seen kër sangoo ko, mais au moins sax waaw ñu ñëw taxawu leen, jege leen.
Effort.
Mais tweet, ça ne demande pas un budget tweet. C'est-à-dire même suñu autorités yi taluñu sax tweeter pour massawu sénégalais yi nekk ci biir ndox mi. Ñu nga ca dàggasante ba rek, ku wax ñu tontu la, ku wax ñu tontu la, ku wax ñu tontu la, ba taluñu sax jafe-jafe sénégalais yi sax. Ñu ànd ak ñoom mettulu ko, naqarlu ko, massawu leen. Temps bi ñuy jël, Mouhamed bu waxee ñu bind tontu ko, keneen bu waxee ñu tontu ko, mais massawu nañ ñii. Beneen affaire bi nag mooy dafa am secteur yoo xam ne dama ci tiit, bii bokk ci muy inondation. Xam nga ab état su mbir xewee, da ngay gis sax seeni jéego ak seeni doxalin ñu adopté ko ak loolu. Fii inondation bu daan xew, mais ñun ñëpp fekk nañu fi su Wade plan Orsec la ñuy taxawal, nga gis yittey gouvernement bi yëpp nekk ci loolu. Parce que cas de force majeure la, lu kenn dogalul la. Mais comme ñëw na dal suñu kaw, dañ koy def ay yitte, farataal ko, fullaal ko. Ñoom Macky Sall bi ñu fi nekkee, mais da nga doon gis ñuy organiser ay conseil interministériel pour lijjanti inondation bi, teg ay plan d'urgence. Ñii boobu ak léegi wax ma ban ëngam loo ban daje la ñu defagum ngir lii.
Comme si jaralu leen ko wala yëguñu ko.
Premier ministre woote na Parcelle.
Non, mais Parcelle, nee naa la goro bi moo tax mu woote foofu, goro bi la. Donc moom suñu kii bi da koy mokkee pooj suñu nguur gi. Donc goro bi moo tax mu woote 25 ak 14 ak 13 fépp a inondé, mu woote 24 kese. Donc comme goro bi fa la dëkk, muy mu mokkee pooj suñu nguur gi am, c'est désolant. Touba mu ngi daj, Caaro yi mu ngi nii, feneen ak feneen ak nii. Mohamed, gis nga lii di xew nii. À la fois da nga naan nous le méritons, yenn saa yi ngay laajte ñii liñ leen defal lépp, est-ce que mérité nañ lii? Doo xam ban nga ciy jël. Nous le méritons parce que dañ foo nekkoon di ñu révélo, di ñu gëm loolu mënta nekk.
Ñu topp leen ci.
Ñu topp leen ci, mais et puis di ñu wax lu dul dëgg. Ñu topp leen ci, may leen lu ñu mësul may benn politicien ci réew mi. Nangul ko ko. Léegi nag, est-ce que mérité nañ ko? Non, parce que jox nañ ko loo xam ne mësuñu koo jox benn politicien. Ñoom seen bopp ñoo koy bàkkoo, 54% jóge opposition au premier tour, mësu fi am. Donc ab réew, ab askan bu la joxee loolu, desalatu la dara. Moo nga ñëwati ak say lay yu bari ne ko bon, jox nga ma lii, mais pour ma mën a liggéey, nguur gi fi nekkoon dañoo nekk di ñu bloqué si yu bëri, ndax assemblée bi il faut nga jox ma majorité. Mais waa ji joxaat la majorité bi, mais mu joxaat la majorité bi, gisul dara dara ci ay yitteem nga taxaw ci. Ñu ngay voyager rek, ñu ngi ko wax ñu tontu la. Léegi waa ji dem nañ ba rendre ko super fort, mais jàpp naa ne fi mu toll nii def ko Yàlla nag lañ bëgg, parce que ba léegi arrêté guñu. Loo wax ñu naan la dafa garaaw, ku mel ni moom yéex nañ koo am Afrique bu amoon ku mel ni moom. Mais wax dëgg Yàlla tamit nag, super fort fa la mën a yem, mënul nekk Yàlla moom. Moom bu yeboo ngeen jublu ci liggéey bi te bàyyi jéem koo rendre plus fort, doy na. Li ngeen ko jox yëpp doyul.
Il l'est déjà.
Waaw, il l'est déjà, mais nag fi ngeen ko bëgg a yóbbu, stade boobu mënu fa àgg. Léegi ba fàtte leen ko, ngeen ñëw ci askan wi. Ngeen liggéeyal leen, ngeen jàppale leen te Yàlla tax. Parce que inondation bi, man ngeen a layal lu nekk, mais bii mënoo leen ko layal. Seen jamono la, natt ngeen budget ci at mi, mu xew ci at mi. Wax ñu nag ne prévoir leen ko, leen ñu da leen a bett foofu moom, sañoo leen ko, ndax seen cuune fa lay mën a yem. Ndax daaw ngeen ñu waxoon ne moomoo leen boobu, kon xamoon ngeen bi ngeen moom mu ngi ñëw. Ah, parce que boo nee bu ren bii du suñu nawet, kon xam nga bu déwén bi yaa ko moom. Donc war nga ko mën a préparer. Préparer nañ ko ou préparer wuñu ko, en tout cas nit ñi ñu ngi gis seeni gët. Et li gën a malheureux mooy manipulation bi ñu ciy def, di bëgg a gëmloo nit ñi tout va bien, alors que image yi ñu ngi nii. Ci laay daanelee. Je viens bi may gis image yi sànq bu Mouhamed Diaw yi. Li ma comprendre, Mouhamed, mooy état moo yey bañ a bëgg des médias, état wa yey, parce que lii benn état bëggul muy feeñ, ñu koy wax askan wi di ko leeralal. Image yi da doon daw sama yaram guddi, ñëpp toog seen kër, nga téye micro di tawte, mu jaral la nga wan askan wi lii dëgg. Parce que lii kenn du ne tricage la, kenn du ne film la, kenn du ne montage la, en direct la. Ñu toog fii, ñu nuyoonteeg waa Caaroy, ñu wan ñu la fa xew. Moom kenn mënul manipuler ba nañu lii moom buggaa na ko créer parce que day wujjeeg moom. Lii moom nañ ñu may jàmm rek, mu ngi nii, ñun ñëpp di ko gis, dafa inondé Caaroy. Léegi nag lii ki koy wane, mais nguur mënu la bëgg. Nguur mënu la bëgg, parce que bu ñu sañoon après ci réseaux sociaux yi dañuy dem comme ni ñu doon def Touba. Touba am fuy fu metti lool ak ndox, ñu dem wane cocotier yi, territoire bi set, naan Touba ngi nii dafa taw léegi dem, dara xew fa. Billaay ku sell ki moo ànd ak barke, dafa ñëw léegi Touba taw léegi, ndox mi dem léegi. Manipulation yi nañ ko bàyyi te gestu askan bi, dimbali leen te Yàlla tax.
Très bien, alors merci beaucoup et puis
Mohamed, ANACIM ak Agrimet.
Waaw.
Alerté woon nañ état bi.
Yàgg na.
Yàgg na.
Mais depuis daaw on en a parlé même sur les plans que dina am risque d'inondation.
Alors que il devait avoir la capacité d'anticiper les choses.
C'est bien de le rappeler. Merci Justin, oui.
Voilà, Mohamed, il y a une chose dans tout état sérieux. Xam nga des fois dañoo ay plan d'urgence, mais réew bu sérieux day am toujours ce qu'on appelle des plans de contingence. Da ngay préparer.